Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla nañ Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna, suñu àllaaxira. Moom xam ne la gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal, amin. Samay mbokk sénégalais, alhamdulillah, Yàlla jàppale nañu ba ñu dugg ci weeru koor bi ci jàmm, woor ci jàmm, ba julli nañu tey, alhamdulillah. Yàlla nañ Yàlla nangul, nangul mboolem jullit, nangu ñaan yi ci def yépp, sarax ak lépp. Maa ngi profité di baalu képp koo xam ne ak am na sama diggante ak moom, man baal naa ko. Yàlla nañu Yàlla baal ñun ñëpp, amin. Ah, samay mbokk sénégalais, ah, ñun de gën nañu war a waxtaan suñu biir, xam ne suñu dëkk bi ñun ñoo ko war a defal. Foog ñu def nag ay sacrifice, wax, sol suñuy dàll, dugg fu ñu war a dugg ba régler problème yi fi nekk. Lu ñu ko yëbbee nag mooy yenn ci politiciens yi rek di viser seulement seen intérêt personnel. Boor bu nekk lañ fa nekkee nag, ñu ngi ci journaliste yi, ñu ngi ci takk der yi, ñu ngi liggéey fii ci justice bi ak même kër sëriñ. Li fi xew ci kaawu Adji Sarr ak Ousmane Sonko, lu bari feeñal nañ ci. Ñi ci wax loo xam ne seen diggante ak Yàlla rek la, ak ñi ci wax xam ne seen bakkan lañu topp rek, wala di séentu luñ ci jox wala ay pos. Waaye Yàlla leeral na lépp, alhamdulilah. Ñi fi doon def di tuumal Ousmane Sonko, Yàlla weer na leen te lépp dina leer incha Allah. Ñu ngi ñaan xale bii di Adji Sarr, il n'est pas encore trop tard, delluwaatul ginnaaw. Nga xam ne ñii di la pousser pour nga attaquer Ousmane Sonko bu jiiñ ko viol. Ah, dem nga sax ba ne léegi waxutoo viol léegi ndax seexu leen dara. Tax na ñu bari dugg nañ ci far, am ñu far ñoo xam ne affaire naafeq rek moo tax ñu dugg ci. Am ñoo xam ne dañoo far ne parce que Yàlla rek moo tax ñu dugg ci. Ku nekk nag xam nga boor bi nga féete. Yëf yi nag léegi leer na, alhamdulilah, ñaan yi nangu na. Li ñu ñaan kay suñu justice bi na ngi doxal dëkk rek, dëkk bi nekk ci jàmm. Man de leen rek laa ci regretté mooy 14 personnes yi ci dee ci ay naafeq rek, ay fen. Ñu ngi ñaan doon mbokk yi, li fi am na ñaan bu fi amat bu ko. Kii ji Adji Sarr nag ak i mbokkam ak ñii ko doon puus ba def am complot bi pour uniquement suul Ousmane Sonko, yàqal ko avenir politique am, nañ arrêté. Xam ne suñu dëkk bi ñun jàmm lañuy ñaan te moo ñu jëkk ngir Yàlla arrêté leen. Kii di Ousmane Sonko, Yàlla moo ko fal. Boo leen ko seetee, dañ ko dàq fële fi mu doon liggéey domaine, Yàlla yóbbu ko fu ñuy waxee Xeex ko fa taxul na Yàlla gën ko yëkkati, mu dem déposer candidature am comme maire, mu nekk maire. Te incha Allah ñu ngi ñaan ñun ñëpp ñu ko yéene jàmm, bëgg ko, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk suñu prochain président de la République en 2024. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Ses adversaires politiques nag, ñu ngi leen di wax ba sax dakkal leen li ngeen di def, ngeen xam ne kii ngeen di jéem a suul mun leen ci dara. Jàmm pexem Yàlla dogal, Yàlla mu ko fal, donc bàyyi leen ko, viser leen leneen, ngeen bàyyi doomu jàmbur bi. Ngeen xam ne loo leen ko saaga, loo leen ko wax, Yàlla dina ko sutural, dina ko génne ci situation difficile yi mu nekkee. Maa ngi profité nag di jaajëfal ñëpp dès au début laqu ñu seen féete ànd ak Ousmane Sonko. Maa ngi leen di wax jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay. Nii la rek, nit ki looy def te Yàlla rek tax, Yàlla moo lay jàppale. Alhamdulilah, Yàlla ba mu ñuy jàppale ba li fii léegi leer na. Ñii jiite nag nañoo war a xam ne dëkk bi bu neexee ci ñoom la, bu naqaree ci ñoom la. Nañu musal rek ci seytaane, Yàlla jàppale ñu ñu nekk ci jàmm. Bonne fête à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.